Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz MTV ci seen acte du jour. Kii di Samuel Sarr, di ancien ministre de l'énergie ci régime Abdoulaye Wade, mi nga xam ne actuellement akub homme d'affaires la ci réewu Sénégal. Démb enquêteurs yi fekkoon nañ ko këram, daal di koy auditionné jëmale ko ci coow li nga xam ne moom la ñuy daal di tudd kii di Amadou Sall ak kii di Wally Seck, te ñu leen fay toppee blanchissement de capitaux. Ci audition boobee ñi daan amal jëmale ko ci jëmm kii di Samuel Sarr, enquêteurs yi dañoo laajoon kii di Samuel Sarr lu sabab mu daal di yore ñaari oto yi nga xam ne benn bi marque Range Rover la, beneen bi marque Mercedes, te ginnaaw bañ xaymaa ñaari oto yooyee seen njëg daal di toll ci 200 millions de francs CFA. Si li ni mel nag, kii di Samuel Sarr lu mu ci tontu woon enquêteurs yi moom mooy que ne kii di Amadou Sall moom moo ko jaayoon oto yooyee, waaye yemul si li ni mel, da leen a jébbaloon facture yi nga xam ne moom la ko Amadou Sall jébbaloon ginnaaw ba mu jëndee oto yooyee ba noppi, daal di leen di jébbal ñaari sec yi nga xam ne moom la jëndee woon oto yooyee, waaye tamit daal di leen di jébbal carte grise ñaari oto yooyee, ba noppi daal di leen di xamal que ne ginnaaw ba mu jëndee ñaari oto yooyee, benn bi da koy jëloon daal di koy jaayaat. Nee nag lu sabab mu amaloon li ni mel moom mooy que ne kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall moo ko contacté woon daal di koy jaayee oto yooyee ci prix yi nga xam ne prix yu baaxoon la, ne mu daal di saisir occasion boobee daal di jënd oto yi. Waaye nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moom ak kookee di Amadou Sall jëflante boobee rek lañ daal di mës a seex ginnaaw bu papaam nekkee woon ci boobu réew mi. Ba tey si li ni mel, lu sababoon kii di Samuel Sarr jébbaluñ ko akub convocation, waaye enquêteurs yi daal di koy fekk ci këram moom mooy que ne kookee di Samuel Sarr actuellement ci liberté provisoire la daal di nekk, waaye tamit ci résidence surveillée la daal di nekk, te li ni mel moom moo sabab enquêteurs yi déplacé wu daal di koy fekk ci këram daal di ko fay auditionné. Ginnaaw li ni mel, kii di Barthélémy Dias di njiitalu parti politique bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk, waaye tamit daal di nekk ancien maire ci ville mairie ba ca Dakar, kookee yoonu réewu Sénégal moo ngi ci ay tànkam. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ci waxtu bi nga xam ne moom lañ ko jëlee woon ci boppu mairie ba ca Dakar, te li ni mel daal di bàyyeekoo ci akub arrêté préfectoral, ci waxtu boobee la yoonu réewu Sénégal yónnee woon corps de contrôle bi ñu dippee IGE, inspecteur général d'État, ngir ñooñee daal di saytu yorin bi nga xam ne moom la kookee di Barthélémy Dias yore woon mairie ba ca Dakar, maanaam ñu daal di amal ay audit jëmale ko ci gestion wu Barthélémy Dias ginnaaw ba mu daan nekk ca bopp mairie ba ca Dakar. Ko si li ni mel nag, kii di Barthélémy Dias ku mot a tiital la, ndax kookee di Barthélémy Dias moom moo toog ci émission bi ñu dippee Faram Facce daal di xamal Sénégalais yi que ne jël na lu tolloog 2 milliards daal di koy dugal ci ay tabaxu douche publique pour ville Dakar, te ne douche bu nekk daal dina ciy def 10 millions de francs CFA, te ci douche yooyee mu daal di def bu nekk 10 millions de francs CFA, assainissement bokk ci, maanaam douche yooyee amuñu ndox. Waaye tamit kii di Barthélémy Dias ne luñ ko daal di jëlee ci boppu mairie ba ca Dakar daal dinay sabab travaux yuñ tàmbale woon jëmale ko ci douche publique yi ñu daal di koy arrêté, te li ni mel yoonu réewu Sénégal da koy daal di tere, ndax bu fekkee ne kookee di Barthélémy Dias ci marché public la daal di jaarale jëmale ko ci travaux yooyu mu daan amal ci douche publique yi, kon même bu fekkee ne dafa daal di wàcc nekkatut maire, dans les normes travaux yi dañoo war a daal di continuer, ndax code marché wu public bu réewu Sénégal li ni mel la daal di wax, akub maire ñu tabb ko wala ñu daal di koy wàccee, loole warta daal di sabab travaux yi daal di freiner benn yoon. Ginnaaw li ni mel, am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante Serigne Mboup di akub acteur politique di actuel maire bu Kaolack ak ki ñu dippee Fadilou Keita di njiitalu CDC. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne Kii di Serigne Mboup dafa porté woon plainte jëmale ko ci ñaari militant yu daal di bokk ci parti bi di Pastef te ñu féetewoo ca région ba ca Kaolack. Waaye ñooñee nag, ginnaaw ba leen yoon dégloo ba noppi, da leen a mujj woon a daal di bàyyi. Li ni mel nag moom moo sababoon partisan wu Pastef yu daal di nekk ca Kaolack demoon ci buntu këru kookee di Serigne Mboup di fa daan manifester, di ko doon won que ne yoon daal dinay setal ñaar ñi nga xam ne moom la tuumaaloon. Li ni mel nag moom moo sabab kookee di Serigne Mboup, ginnaaw ba Birame Souleye Diop di ministre de l'énergie ñëwee woon ci weekend bi ñu génn ca Kaolack, ñu daal di ko fay invité, mu daal di koy boycotté ba noppi daal di xamal waa état bu Sénégal que ne dootul recevoir benn ministre, waaye tamit dootul recevoir benn DG, ndax ne waa Pastef bu Kaolack dañoo lëkkaloo ak waa APR di ko daal di xeex ginnaaw bañ ko tabbee maire ca foofee ca Kaolack. Ginnaaw nag ba kii di Serigne Mboup yëkkatee kàddu yooyu ba noppi, kii di Fadilou Keita daal dina ko ciy tontu. Kii di Fadilou Keita ne kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Mboup yëkkati daal di wax ka ne waa Pastef dañoo lëkkaloog waa APR, ne xale buy soog a juddu sax ci réewu Sénégal boo ko waxee kàddu yooyee du ko daal di yey. Nee nag jëfinu kookee di Serigne Mboup lenn rek moom moo ko daal di waral, te moom mooy que ne dafa bëgg ñu falaat ko en 2027, daal di koy defaat maire ca Kaolack. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne Kaolack waa yépp dañoo génn ci kookee di Serigne Mboup, ndax ñoom ne kii di Serigne Mboup dalee naa daal di bett. Nee nag ñoom état bu Sénégal actuellement seen préoccupation moom mooy fexe ba daal di suqali réewu Sénégal. Waaye nag bu ñu agsee ci élection locale yi ñu na ma amal ci réewu Sénégal, ne kookee di Serigne Mboup dina daal di xam que ne waa parti bi di Pastef xaajuñ bay nekk moromam. Ginnaaw li ni mel, chroniqueur bii di Doudou Coulibaly yëkkati nay ŋàññ daal di koy jëmale ci jëf ju njëkk ji nga xam ne kii di Maître Bamba Cissé mi nga xam ne moom mooy actuel ministre de l'intérieur amal na ko ginnaaw bañ ko tabbee ba noppi. Si li ni mel, kii di Doudou Coulibaly ne gis nañ kii di Maître Bamba Cissé daal di génn di déguerpir, maanaam di jëlee ay nit yi nga xam ne fu ñu nekk waruñ foo woon a daal di nekk. Nee nag li ni mel bu ñu nekkoon ci yoon bu normal, ne du ministre de l'intérieur moom moo koy daal di amal, waaye ne préfet moom mooy génn daal di amal li ni mel. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bu fi daal di nekk, ñooñu lijjantiwuñ ay texte, lijjantiwuñ loi, lijjantiwuñ réglementation. Mais li ni mel moom moo sabab akub autorité boo xam ne yoon mayu ko sañ-sañ mu daal di amal yenn jëf yi, kookee di jël ay propre initiative am di amal ay déguerpissement jëmale ko ci ay sites yoo xam ne dañuy aaye ñu fa daal di dëkk. Ne préfet bu Dakar moom moo waroon a amal li ni mel, waaye ne ministre de l'intérieur waroon naa tal leneen lu doon naan day daal di jëlee ay nit fuñ dëkk te nuñ fa dëkkee teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.